Mbokk yi topp Sénégal 5 TV, ñu ngi leen di nuyu te di rafetlu seen ànd ak ñun. Dal leen ak jàmm ci tënkum xibaar yi tey di àllarba 19 ci weeru janvier. Ñu doore ko ak violence, maanaam fitna yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci langu politique bi, woy di tiital askanu Sénégal. Ndax fële ca Médina, xew-xew bu doy waar moo fa am niki démb. Ay congu lañu fa amal ca kër Bamba Fall ba daal di fa toj ay woto. Moom maire bu Médina, ci communiqué bu mu def, lu mu fësal mooy lii du lenn lu dul complot boo xam ne police ñoo ci ànd ak ñooñu Cheikh Baye. Lu ni mel lañu nemmeeku ca Sédhiou, ca affrontement bu am ci diggante militant yu Benno Bokk Yaakaar yi ak waa coalition Àndoo Nawle Suxali Suñu Gox yu Ibrahima Moulay Touré, ba benn membre bu Benno Bokk Yaakaar amee ci gaañu gaañu yu doy waar. Ci noonee lañu daadee tojate woto Ibrahima Touré. Police sax moo mujjee intervenir ngir jàmm dikkaat ca dëkk ba. Ci politique lañuy desandi. Bu ñuy di xiiroo ak a ŋaayoo, waa coalition Gox yu Bees ñoom ñu ngay teg programme bu am solo. Moom Papis Gadiaga di candidat coalition bi ca Tiwaawoon Jaksaaw, la mu xamle mooy bés buñ ko falee dina lali pexe ngir génne Jaksaaw ci mbënn mi nga xam ne moo jaaxal askanu Sénégal yépp, rawatina département bu Pikine. Yamu ca, moom candidat bi nee na dina defar poste de santé bu toll ci 200 million ci suñu xaalis, yokk sécurité bi ci taal ay lamp, waaye tamit ubbi yoon ya nga xamoon ne tëj nañ ko ci bi ñuy defar autoroute à péage. Ñu àddu ci communiqué bés bi ñeel mbasum Covid 19. Ministère bi gàlloo wérgu yaramu askan wi xëy na fësal ci 2515 test yi nga xam ne def nañ ko, 313 ñoo amee mbas mi, 14 ay cas contact yu waa kër docteur doon topp, ñaar yi ay cas importé lañu, 297 yi ay cas communautaire lañ, maanaam dañoo amee mbas mi te xamuñu fu ñu ko jëlee. Benn doomu aadama moo lott ba nekk Sowétas, 302 wér nañ ba dellu ci seen ay kër. Tënkum xibaar yi dañu koy jeexalee ak sport ñeel CAN 2021. Aliou Cissé di xamle ne xelam dalul benn yoon ci li Sénégal woneegum ci matcham yu njëkk yi. Moom nag nee na naam qualifié nañ ca huitième de finale ya ak 5 point. Sénégal première place bi ci groupe B bi ci kanamu Guinée mi nga xam ne dafa lajj 2-1 digganteem ak Zimbabwe. Ci janoo bi ñu doon amal niki démb ci kanamu Malawi, mu mujj ci niil. Ku ci mel ni Kalidou Koulibaly, Sadio Mané, Bouna Sarr ak Aliou Cissé benn kàddu lañu wax, te mooy gaynde yi démb amuñu woon benn efficacité. Ñoom nag ñu ngi dalal xelu supporters yi di wax ne dinañu góorgóorlu ci seen janoo yi di ñëw ngir wëyal compétition bi. Mbokk yi doon topp Sénégal 5 TV, li moo fi ruusandi woon ci tënkum xibaar. Ñu jaajëfal leen ci seen teewlu, dig leen daje ëllëg incha Allah. Di leen wax ne laata boobu wéy leen di topp suñuy xibaar, bu leen fàttee abonné te di bës cloche de notification yi ngir ngeen di am suñuy vidéo. Jërë ngeen jëf.